Kàllaama ak wolof ak El Hadj Assane Gueye. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Georges, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak élection palak député ak wàññi geek xob yeeg tolluwaay ak ku ca ne ci ñaari wàll yi ci gën a fës, muy Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ne yaay ki daan jamono yi ñuy xaar tey ci ngoon commission bi ñu dénk wàññi gi siiwal résultat yi. Wàllu xibaar bokk na ci it lu jëm ci yooye élection ak dànkaafu tukkee ci Baax Gay bu wàllu Yewwi. La mu gis mooy ñenu fal député bees nga la bu nu fi taxawee neneen lu mooy ak war jëmee ci askan wi, lu ko mooy dinañu jëflante ak ñoom. Xibaar yi bokk na ci leneen ci wàllu économie, yokkute ak it ubbiteg agropole bu ci Mbour ci département ba président Sall waroon jiite xew wi. Ci mujjantal ñu jàpp ne ministre bi ñu dénk wàllu développement industriel Moustapha Diop mooy def lu ni mel, daan fa yëngu ci 1160 hectares yoo xamante ni wàllu mbéy ak càmm ci lañ cey yëngu. Ci technique bi Lamine Sow. Résultat nëgëndiku yu élection dimanche ji ñu génn jëm ci taxawal Assemblée nationale beneen, ñu ngi koy xaar alxamis tey ji ci ngoon ci commission bi ñu dénk wàññi mi ci Sénégal. Bu 5 waxtu jotee lay doon ci wël gi ñeel yooyu résultat. Yewwi Askan Wi ñoom ne li nga xamante ni mooy élection yi dañ caa gis ay rëq-rëq wala bokk ci gën a leeral ak njubadi ci bët gànnaar Sénégal, ay procès verbal yu fa bawoo ci amuli signature. Déthié Fall ak ñamu ci àndal ne loolee moom duñu ko nangu ca faaw kon ak niilal jëm ci yooye xob tukkee ci bët gànnaar bu réew mi. Ci janook taskatu xibaar yi lañ ko xamle jamono yi Benn Bokk Yaakaar weddi moom seet ne dara amu ca, dara wéru ca. Mamadou Oumar Ba.
Élection législative yi jeex na, résultat yi ñu koy xaarandi, jàmmarloo bi di gën a tar diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Ku janoo ak taskatu xibaar yi jox sa moroom ci simili yi ci topp, waaye jaratu ko. Buñ sukkandikoo ci Khalifa Sall, mbir yi leer na naññ.
Gouvernement Benno Bokk Yaakaar moom, il vit ses dernières heures.
Yewwi Askan Wi xool xoolaat càmbar bu baax procès verbaux ya ca commission de recensement des votes, mu ne am na lu ci tey xel.
Boo jëlee lu mel ne département de Kanel, muy bureau de vote yi nga xam ni wax naa leen chiffres yi nga fay gis, da ngay gis ni des fois du sax am signature benn coalition.
Benno Bokk Yaakaar itam amal point de presse. Maître Amadou Sall ma leen toogal ca commission ba ne procès verbaux yi ñu signéwul du motif annulation.
Commission bi nag am na sañ-sañu jël yile procès verbaux daal di koy méngale ak yu waa Sénat. Bu fekkente ne nag daal dinay méngoo, jarul sax nag muy am signature, dañuy xam ne nag lépp jaar dinay jaar yoon.
Waaye loolu teewul benn yoon Déthié Fall bëgg ñu ajandi publication résultat yi ngir ñu vérifier lépp.
Ñu suspendre publication résultat yi mu prévoir demain 17 heures pour nous permettre à l'intercoalition ñu ubbi bureau de vote par bureau de vote.
Du lu xel di xalaat ci gis-gisu Abdoulaye Seydou Sow.
Bi ñu génnee résultat yi, nangu nañu résultat yu nekk ci Ndakaaru, nangu nañu résultat yu nekk ci Ziguinchor, nangu nañu résultat yu nekk ci Thiès. Pourquoi yaa xayti résultat yu Mbacké? Pourquoi yaa xayti ñu mën a bañ suñu résultat yu jógee Kanel? Pourquoi ñuy bañ suñu résultat yu jógee Matam? Pourquoi ñuy bañ suñu résultat yu jógee Kaffrine?
Khalifa Sall moom dellu di artu.
Dañu bëgg askanu Sénégal ak askanu bitim réew xam ne lii raam jëm ca ñag ba du jur jàmm.
Lum ci mënti noon, commission bi bu mbiri soppeekuwul tey la fas yéene fësal résultat yi.
Jërëjëf sëñ Ba. Ñu waxtaanee ba tey lu jëm ci wàllu élection ya fi woon dimanche ak xaar gi ñeel résultat yi. Ci wàllu woowee nag, ñii di coalition yi di Bokk Gis-Gis, Liggéey, Naataange Askan Wi, Bunt Bi ñoo ne ci ginnaaw, donte ku ne ci ñoom am nga yaakaar benn toogu ñeel 14e législature bi. Amadou Sabax Ba.
Coalition Bunt Bi mi ngi rafetlu score am solo wi nga xam ne am na ko ci élection dimanche yi ñu génn, muy wax ne am na 20 700 xob yoo xam ne askanu Sénégal woteel nañ ko. Président bi El Hadji Ibrahima Mbow di wax ne jamono ji sax am na yaakaar ne dina am ku ko teewal ci Assemblée nationale ba.
Yàlla baaxee ñu 20,000 ak lu topp ak 700 ak lu topp. Am nañ progrès quand même de plus de 2000 voix cette fois-ci en tant que coalition. Boobu c'était en tant que parti.
Est-ce que yaakaar ngeen am député?
Ñu ngi koy ñaan, mais ci configuration bi actuellement mënuñu wax dara parce que dafa am ñaari chiffres yoo xam ne dañ ko war a am. Li ñu naan suffrage valablement exprimé ñaata la.
Coalition Naataange moom nee na day xaarandi résultat yi tukki ci Commission nationale de recensement des votes. Mohamed Diallo di wax ne poste député ci Assemblée nationale lu am solo la, waaye li ko gën a ñor mooy liggéeyal Sénégal.
Ñun nag suñu coalition, boo koy xayma tey, ñi ngi am ci calcul bu ñu jotagum def 0,85 %. Léegi nag li ci des mooy suba waa commission de recensement bi premier président cour d'appelu Dakar jiite dina génn, ñu am ci yaakaar mu waxtaan ak askan bi, waaye lépp loo xamante ni wax na ko it, ñun dinañ ci ànd incha Allah.
Génnu gàkk ci campagne électorale bi, bu ñu Sukkandikoo ci El Hadji Ibrahima Mbow bu coalition Buntu Bi, ci jamonoy campagne bi ñenn ñi bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar dañ doon ger seeni militant, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom.
Des attaques personnelles de l'intérieur, débaucher say militants, xaar nit nekk ci sa liste nga dem jox ko mu ne man bàyyi naa sa biir pôle communication, utiliser la télévision, dénigrer.
Ci ni nga xam ne moo soxal déroulement vote bi, coalition Buntu Bi ak coalition Naataange ñi ngi rafetlu bile organisation ak maturité démocratique bi nga xam ne askanu Sénégal wane nañ ko.
Jërëjëf Amadou Sabax. Lii di plus fort reste nag ak laam-laamee gi fan yëpp dindi nañ ko dégg ci anami wote win Sénégal dañul ma nga ca ba tey ngir kon ak pal jëm ci Assemblée nationale. Plus fort reste googe mu ngi ba tey ci yoonal gi ñeeli wote di code électoral bi ca article L53. Leeral li Mouhamed Diop.
Gannaaw bésum wote dimanche bi ñu weesu, jamono ji waxtaan bi moom mooy naka la ñuy séddale siège député yi ci Assemblée nationale ak tamit ndax plus fort reste day am ba léegi. Disposition boobee mu ngi ba léegi ci biir code électoral bi, ci article L153 moom moo ciy wax nu mu gën a yaatoo. Babacar Fall, secrétaire général bu GRADEC.
Dafa wax ne bu dee li ñuy wax scrutin proportionnel, dañuy appliquer le système du quotient national. Quotient national mooy lan? Mooy dañuy jël maanaam ñi nga xam ne ñëpp dañu voté voté yu baax, bu ñu génnee bulletin nul yi, la nga xam ne moo ci des comme voté yu baax, loolu la ñuy jël ñu diviser ko par 53. Xam nga 53 moo nekk ci liste proportionnelle bi. Waaye bu fekkee am na parti boo xam ne atteindre quotient national, kooku moom la ñu jox siège bi, bu desee beneen ñu jox la, noonu lañ koy toppantee. Mais disposition boobu mi ngi fi ba léegi, donc dara changé wu ci.
Jafe-jafe bu gën a màgg ci atum ren nar a jëm ci wàllum quotient national bi nga xamee ne nar naa yéeg bu baax a baax, te loolee mën na bañ a arranger coalition yeeg parti yu ndaw yi.
Li ko indi mooy, xam nga, liste nationale bu njëkk ba 60 députés la woon. Xam nga tey boo jëlee tey nga jël suffrage, le nombre de suffrages valablement exprimé, nga diviser ko par 60 nga ko ak 53 benn. Donc foofu dafa wàññeeku. Loolu moo tax nag coefficient bi bi yoon donc nar a kawe. Loolu bu ko defee parti yu ndaw yi du leen arrangé.
Commission nationale de recensement des votes mu ngi wéyal ay liggéeyam ca cour d'appel bu Ndakaaru. Moom nag bu noppee moom mooy déterminer luy quotient national électoral bi, mooy def tamit séddale bu njëkk ci siège député yi diggante coalition yi nga xamee ñoo bokkoon ci élection 31 ci weeru sulet bi ñu weesu.
Jërëjëf Mouhamed Jojo. Bara Gaye, maire bu Yëmbal, di tête de liste coalition Wàllu département Kër Massar, doon leeral démb ñi nga xamante ni ñoo faloo ci seen liste boobe nay député bees ne dànkaafu gi mooy ngala bu nu fi fexe di war askan wi naan dañuy dem ca mbootaayu gi fare nguur gi yu ni mel, lu ko mooy daanu jëflante ak ñoom. Bara Gaye ak Ndongo Ka.
Je prends le peuple sénégalais à témoin. Di jël leader yi aussi ñu jël seeni responsabilité. Gis nga nag, fulla mooy jaay Dakar wala ma mos jeexal ko. Mënuñu ñëw dagaan baatu askan bi ci turu opposition ba pare nar a dugg Assemblée nationale war peuple sénégalais boobu, war opposition boobu. Li ma bëgg a wax mooy sunu 84 députés yi fii ak Assemblée nationale bi di jeex, moo xam fii ak 2 at la, moo xam fii ak 5 at la, képp ku ci war dañuy war a jëflante ak yow, parce que amuñu droit wor. Parce que tey Macky Sall lenn moo ko dese: 81 députés yi mu am, mu jéem a am ñaar ñu mu jënd wala ñett ñu mu jënd ngir am une majorité confortable à l'Assemblée nationale, mën a fal président, mën a fal les membres du bureau, mën a fal les commissions sur la base de la corruption. Loolu kenn du ko nangu. Man, je prends l'engagement en tant que député, bépp député boo xamante ni opposition moo la fal nga dugg Assemblée nationale def leneen dem ci Macky Sall, dinaa ko jëflante ak yow. Te je demande au peuple sénégalais ñu jëflante ak yow le moment boobu.
Bara Gaye, maire bu Yëmbal, di tête de liste département, tête de liste Wàllu département Kër Massar. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Voilà, 8 waxtu ci la ñu toll. Intersyndical liggéeykat yu collectivité territoriale du Sénégal ñooy amal préavis de grève ci fan yi nu dëgmal, ndax dañuy ñaawlu ñu ne lañ leen boolewul ci yokkute geeg yeneen avantage yu nguuru Sénégal baaxee ay liggéeykatam. Sidie Ndiaye la ñu ci àndal, mooy président boobu intersyndical. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Vraiment dañoo sonn, dañoo tay ci li nga xamante ne chaque fois, malgré que ñun créé nañ fonction publique territoriale, bu ab avancement amee wala ay augmentation wala yeneen avantage, li ko article 29 waxee code collectivité territoriale, bépp avantage bu agent état am ñun war nañ ko am, parce que ñun collectivité territoriale, bu leen fàtte ne démembrement de l' état la. Donc mënatuñu nangu affaire yooyu di continuer di prospérer. Je pense que vraiment il est temps que gouvernement bi ci boppam moo xam ne war na assumer ses responsabilités. Boobu ñu ngi interpeller notre ami le ministre des collectivités territoriales pour moo xam ne vraiment question yu mel noonu dañ ko arrêté, parce que si on l'arrête pas, ça va amener des problèmes, c'est clair.
Donc vraiment ñun loolu la ñuy ñaan, te fan yi di ñëw, fan yi di yàgg, danañu mobiliser personne sur l'ensemble du territoire, personnel collectivité territorial, pour que vraiment ñu régler question boobu. Ñun dañu am impression que ñun faale wuñu, te léegi nag nañu wane nag ñun nag naka la, parce que ñun nag mënuñu continuer di yore collectivité locale bu politique jógee ñuy xiroo ak ŋaayoo di xëccoo collectivité locale yi, bu politique passé ñu fàtte ñu. Loolu jeex na. Jeex na bés ni ki tey. Agent yi dinañ mobiliser, laaj nañu moom ñu jox leen ko, mbaa vraiment affaire bi di delloo buum bi ci mboy boy.
Lancement di ndorteel ak yëngu yi nga xamante ni moo ñeel agropole bu diwaanu Mbour, maanaam ñetti diwaan daal ñoo ko seq daanaka, muy commune Malicounda, Nguéniène ak Sandiara. 100 hectare wala 1000, ngeen baal ma, 1000 hectare yoo xamante daal daan ci yëngu ci wàllum mbay ak càmm, 100 milliards dem ca. Leeral li Abdourahmane Diallo.
Malicounda, Nguéniène ak Sandiara di ñetti commune yu nekk ci département bu Mbour, booloo nekk benn ngir taxawal ab agropole. Agropole bi ñu duppee agropole de l'Ouest. Agropole boobu nag, nguur gi dina ci dugal 54 milliards ci sunu ay koppar. Ñi di yëngu ci wàllum secteur privé ñu ngi xaarandi ñu dugal ci 50 milliards. 100 milliards yi nga xam ne nag war nañ ko dugal ci agropole boobu dina tax lu toll ak 3000 doomu aadama am ci liggéey, ak yeneen 8000 doomu aadama mën ci gis ñoom it seeni bopp. Lu jëm ci wàllum mbay mi xeet gi ni mel, 50 hectares lañ koy jagleel. 800 ndaw dinañ fa liggéey ci at wu njëkk bi. Commune bu ne indi 100 ndaw. Ndaw yooyu dinañu nekk ay coopérateur, ay liggéeykat, waaye tamit dinañ nekk ay actionnaire. Lu jëm ci wàllum sàmm gi, lu toll ak 200 hectares lañ leen jagleel. Loolu nag, ñëpp ñu yëngu ci wàllum càmm gi nekkee ci ñetti communes yooyu boole nañ leen ci. Waaye tamit lu toll ak 750 hectares dañ koy jagleel ay usines yi nga xam ne dafa jëm ci wàllum suqali gox bi. Loolu dina tax lu toll ak 10 million litre meew ñu war ko faa génnee at wu ne, ndax nag lu toll ak 3000 nag dina fa ne. Agropole intercommunal boobu tamit dina tax ñu defar fa lu toll ak 18 forage ak ay jumtuwaay yu mel ni courant, ndox ci village yi nga xam ne moom moo ko wër. Lëkkaloo bi nga xam ni Malicounda, Nguéniène ak Sandiara amal nañ ko tax na sax ba ñu amal ab bureau municipal bi nga xam ni 15 conseiller ñoom ñoo fa nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ñetti maire yi, li ni mel mooy firndeel rek acte 3 de la décentralisation doon na li nga xam ne lu amal njëriñ gox goxaan yi la. Ci jeudi bi nag ci la ñuy amal lancement agropole bi. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko waroon a def, mais ci mujjantal ga joorum bi yor wàllum industrie ak xeet gi ni mel moo fay teewee. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ñu del si Ndakaaru, waxtaanee dem ak dikk ak tali yu bon yi nga xamante ni moom lañ fi nemmeeku fu ne, ay kàmb, ndox meeki ndoxi foos yi, ndoxi taw yi. Wax dëgg Yàlla, chauffeur si léeg-léeg sax nga tàbbi ci kàmb goo xamante doo ko gis. Loolu nag sonal lool dawalkati woto yi ca borom taxi yi duñ ma weddi ndigg deseetunu ko. Reportage Fatou Sall.
Ñu ngi Médina, rue 31 angle 6. Fii nag tali yi dañoo yàqu, ñuy gis ay kàmb fu nekk, comme ni ñu ko nemmeekoo ci yenn ci quartier yi nekk ci Dakar. Ñu dëkk ca côté ya ak chauffeur yi, ñoom ñu ngi jàmbat melokaanu tali yi.
Waxuma la dara, waaye boo wàccee sa femme yëpp ay métti ndax tali yu bon métti na trop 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 trop.
Souleymane Anne di ab chauffeur, moom dafa ñëw ngir réparer otom bi tali bi yàq.
Dañu waroon defar, suñ defaree lii defar, après door a continuer, parce que dañuy ñëw rek gas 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 gas, continuer di dem te duñ ko defar. Taw bi su ko fekk see après da koy gasaat. Man maa ngi ni garage laa nekk nii, parce que ci kàmb laa dugg ci rue angle gumba bi noonu, ci rue 37 bi ci kaw ba sama routine bi damm.
Ca wetu école Sakura Badiane, Mamadou Lamine Ndiaye wàcc otoom jubal ca beneen côté tali bi, gisee it noonu ne.
Travaux yi, waa ONAS ni ngi liggéey di toj tali bi. Ageroute réagir nu pour defaral nu tali yu baax. Ak nawet bi nii mu ñëwee ak travaux yi mu fekk nii ci tali bi, vraiment am nañu problème, am nañu problème dëgg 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 dëgg. Nii may wax ak yow, am naa rendez-vous ak sama mécanicien pour mu mën ma régler laat samay ay organes.
Soxna si di doomu Medina bëgg ñoo wax turam, wante mi ngi woo autorité yi ngir ñu jug ci lii.
Mbedd yi tilim na, salte na. Ah, bu taw bi ñëwee, ndoxu foos yeex ndoxu taw bi yëpp àndandoo di walwal ci kaw nit ñi. Ñun daal li ñu bëgg mooy ñu dimbali ñu, ñëw defaral ñu suñu mbedd yi, defaral ñu suñu tali yi.
Bu weesoo ndoxu taw yi ak ndoxu foos yi fees ci yenn ci tali yi nekk ci Ndakaaru, yàqu-yàqu tali yi dolli ci tax ba askan wi di sàkku ci kilifa yi ñu indi ci ay saafara.
Yaakaar mun na am, soxna Fatou, ndax ki jiite Ageroute ci Ndakaaru, Babacar Senghor, xamle na liggéey yuñ fas yéene amal jëm ci ñoŋalaat yooyee tali. Ñu déglu ko, monsieur Babacar Senghor.
Ageroute si mission am quand même am na ay tëli yoo xam ne moom lañ leen dénk, muy vraiment tëli yu mag yi, route nationale yi, yenn voies secondaires yi nga xam ne yooyu ñun ñoo ko yor. Et yooyu nag, sur ces axes là am na travaux yu bëri yoo xam ne def nañ ko si ay travaux de réhabilitation, mooy defaraat tëli yi. Su ma jëlee VDN bi, su ma jëlee route des Niayes bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay travaux la yoo xam ne def nañ ko si pour defaraat tali yi. Di wax rek ne am na ay travaux d'entretien qui se font, mais malheureusement ou compte tenu peut-être du trafic bi nga xam ne moom moo am Dakar, travaux yi guddi rek lañ koy def. Donc ñu bëri peut-être mën nañ ci bañ a rendre compte. Maintenant nag am na ay difficultés yoo xam ne am nañ ko, muy ndoxu eaux usées yi nga xam ne mooy couler. Ku xam Dakar xam ne réseau bi dafa yàgg. Soo demee Médina, ONAS mi ngi actuellement di liggéey foofu di remplacer réseau bi nga xam ne moo fa nekkoon, nga xam ne da doon mab, am ay affaissement, doon poser beaucoup de problèmes. Réseau yooyu bañ koy defar nag, dañu yàq tëli yi fa nekk, parce que réseau yi si biir tëli yi lay jaar.
RFM
Sport. Tàggat yaram, ñu ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane Gueye. Dañu koy daal di door rek wàllu làmb ak combat gi nga xamante ni dimanche dañ ko daal di amal fii nii ci arène nationale, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Bi nag mooy doon seen ñaareelu combat, ndax combat bu njëkk bi kii di Balla Gaye numéro 2 moom moo ko gagné woon si décision arbitrale. Leneen li nga xamante ne daal mën nañ ko wax moo di démb Gris Bordeaux nag moom itam ma nga doon amal lii di open press am, maanaam entraîné ba pare daal di seq waxtaan ak journaliste yi, wax ci gile combat. Moom nag nee na daal dina jël revanche am ci ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2. Te jamono gi sax Balla Gaye la ko neex na wax, bu bés ba dana xam ni moom mooy Gris Bordeaux. Ñu déglu ko.
Mbër moom yab sa moroomu mbër moom ay yooyu ay waxu mbër la rek, mais wax yooyu moom waxu mbër la rek, parce que dimanche ak tey li ci des ay fan la.
Bien sûr.
Te Balla, wax dëgg Yàlla, combat bi ba mu commencé ba léegi amul kàddu yu ñu deful ay échange. Te wax dëgg Yàlla, waaj bi ma waaj ak tey li ma gis tey, ah, Balla dana bëri combat yi gën a metti ci carrière am.
Balla Gaye de.
Incha Allahu rabbi. Dimanche daan na bëri combat yi bi gën a metti ci carrière am. Dama bëgg wan samay supporters nii dama bëri yàgg ci làmb ji di bëre, te musuma leen wan samay capacité yi nga xam ne dama ko denc. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla dimanche dama bëgg a bëri bëri bu jommal ñu bari. Tactique laa ci bopp. Xel waaw, moom laa bëgg a yóbbu dimanche.
Waa kay, mu ngi noonu Alaaji, ñun ñoo ko déggandoo, mi ngi noonu.
Waaw, man de làmb ji xam nga ndax Balla Gaye mbër moom moo saf la, waaye Gris Bordeaux sama xarit la moom. Donc xaw ma fu ma cay fare.
Ba nga noonu da ngay tëddee jaaxaanaay rek.
Mu ngoog.
Voilà, ku daan baax na. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni jot naa tontu démb kii di Aurelio Di Laurentiis, moom mi nga xamante moo di président bu Napoli. Ci fàttali nag moom démb président Napoli bi la mu wax moo di dootul jëndati benn joueur bi nga xamante ni da nga ko bàyyi équipe am Napoli ni ko fa ñukk, daal di dem kon bokk football yi Coupe d'Afrique, ndax loolu moom mënta wéy, loolu la wax. Waaye Kalidou Koulibaly lu mu wax moo di nañu wéy di respecté yi nga xamante ñoo di sélection africaine yi, ndax respect bi nga xamante ni moom lañ jox lii di équipe européenne yi, noonu itam la ñu bëgg ñu daal di ko jox ñi nga xamante ni ñoo di équipe nationale africaine yi. Kalidou Koulibaly daal di yëkkati kàddu yooyu la gannaaw moom doon animé ni ki dem ab conférence de presse foofu la ca Londres. Ñu déglu ko.
It's up to him. He wanted to tell this, but for
Li gën a am solo mooy respecté ñëpp, ñëpp delloo la ko. Man de loolu laa sax, ci loolu laa nekk. Li am solo ba am solo mooy nekkoon naa Naples, jóge naa fa dem Coupe d'Afrique des Nations joué ko. Man maay capitaine bu Sénégal. Am naa mbégte lool takk brassard bi, jóge sama club ñëw équipe nationale jongante. Waaye nag dafa am loo xam ne war naa dakk te sax du yoon. Dañu war a respecter équipe nationale africaine yi ñu respecter équipe nationale européenne yi. Waaye moom président bu Naples bu jàppee ne mun na jongante def club am sans ay africain, ah, droit am la, dañ ko koy respectel. Waaye li am solo mooy xam naa club boobee bu baax a baax. Naples moom xam naa ko. Bu président bi xalaatee ni am na ñu bari ñu nekk ca club ba ñoo xam ne neneen la ñuy xalaatee, muy même chose tamit ci supporters yi ak ñi dëkk ci Naples ci boppam.
Of this society and this team have not the same idea as him. So.
Voilà, kii di Kalidou Koulibaly di waajal kon bokk ubbite championnat bu Angleterre na niki week-end bi la ñu koy daal di door. Dina am itam yeneen championnat yi nar a door bu ci mel ni championnat bu France. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball góor ñi ak équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di fenêtre bu mujj, maanaam jongante yu mujj yi ci li jëm ci wàllu éliminatoire Coupe du monde 2023 ca Tunisie lañ koy daal di amal. Sénégal nag ñi ngi ci wàccaay gi, lu tolloog 20 joueurs ñoom nag ñu ngi tàggatu ci stade Marius Ndiaye boobu ak léegi ci ndigalu.
Kii di Desagna Diop. Lenn li nga xam ne mën nañ ko wax daal moo di 20 yooyu le, 12 rek lañ si daal di tabb bu yëf yi jeexee. Sénégal nag seen mbébét mooy fexe ba qualifié, maanaam joyanti mbir yi, ndax fàttali fan yi la weesu woon ca ñaareelu fenêtre bi nga xam ne ñu ko doon amal ci Alexandrie ci Égypte, Sénégal dafa daal di kon bokk daanu woon. Ñu daal di si déglu ki di manager général bu équipe bu Sénégal di Malay Ndoye.
Pour l'instant, on est qu'au début, c'est la troisième journée aujourd'hui.
Ci ndorteel bi la ñu nekk, tey moo nekkoon ñetteelu bëccëg bi. Yëf yi mu ngi jëm kanam ndax coach bi moom it gis na li ni mel, te joueurs yi ñu ngi koy déggal te ñu ngi def lépp comme ni ngeen ko gisee tey ngir yëf yi jëm kanam. 20 joueur la, donc ku nekk day jéem a def lépp ngir bokk ci ñuy tànn, te loolu lu baax la. Ñun ñëpp kontaan nañu ci effort bi ak mentalité bi joueurs yi am fu mu toll nii. Moom la ñu soxla ngir ñu mën a dem relever défi bi ca Monastir. Ca Tunis nag, li jëm ci wàllum vol yi, waaw, ñu jéem a anticiper, jéem a jël vol direct ak Air Tunis. Ñu ngi ciy liggéey ndax amoon nañu jafe-jafe ci fenêtre bi weesu. Léegi dañuy jéem a def lépp ngir yëf yi yemb, te yaakaar ne fu mu toll nii jël nañu devant yi.
Pour améliorer les choses et sur ce côté-là, je pense qu'on a déjà pris les devants.
Voilà, kon mbokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Galerie Arte mu ngi dalal semaine bi weesu ak léegi exposition bi ñu dippee Mali au pluriel, mu di benn exposition peinture ak sculpture yoo xam ne juróom-benn ci ay artistes maliens ñoom ñoo ko daal di def. Dañ ci déglu directrice boobee galerie, Joëlle Lebussy.
En fait, exposons régulièrement.
Ñun nag dañuy faral di amal ay exposition saa su ne ak artistes yi nekk ci continent bu Afrique. Jamono ji nag am na ab exposition boo xamante ni mu ngi am, ñu duppee ko Mali au pluriel. Mu nekk exposition boo xamante ni dañ cee boole juróom benn artiste yu bàyyeekoo ca Mali. Ñu daal di koy door nag semaine bi ñu génn, te dina wëy ci galerie bi ba njeexitalu weerub septembre. Loolu nag liñ ci jublu mooy may ñi nga xamante ne dañoo nekk ci vacances mën a ñëw visiter. Lii nag du problématique, da di loo xamante ne art pur waaye itam esthétique, maanaam lu rafet. Galerie Arte nekk nag partenariat ak Bamako Arte Galerie. Mu nekk nag ab galerie boo xamante ni mu ngi féete fële ca Bamako. Ñu daal di lëkkaloo nag ñoom nag, ñu envoyé ñu ay nataal. Ci loolu sax la ñu daal di sukkandiku pour xool ñan la ñuy sélectionné ak tableau yi nga xamante ni moom la ñuy exposé. Li ñu mën a wax ci bile exposition da di loo xamante ni benn coup de cœur la.
Pour ces tableaux que je trouve très intéressants.
Jaajëfal Aminata Ba mi taataan yile kàddu.
Chez nous.
Alxames ji dañu amal fii ci Ndakaaru avant première film bi ñu dippee Saloum, te kii di Pamela Diop daal di produire. Mu di ab long métrage boo xam ne dina génn ci lu tolloog 10 réew Afrique ak juróom-ñaar. Avant première bi kon dina tàmbali bu 20h jotee ca Canal Olympia. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
RFM.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Keroog ba ngóor jaayee mbaam ma ba noppi ngoy ca noppi yoona du dem, coow la ca toppoon, coow lu ne toll topp na ci élection législative yi fi woon keroog. Bil L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne waaye Yewwi Askan Wi nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar gañe gi ñu ne dañu ko gañe diwaanu Podor, gañe ko Matam, gañe ko ca Kanel ak ca Ranérou du dëgg, ndax dañoo sàcc élection yi, fraude ci procès verbal yi, falsifié ko, dugal ci ay njuuj njaaj. Déthié Fall ki gaayam nee nañu procès verbal ya kenn signé wu leen. Walf Quotidien nañu ñoom waa Yewwi Askan Wi démb ba ñuy conférence de presse fa la ñu waxee ne résultat élection yi nga xam ne Commission nationale recensement des votes war na koo siiwal na ajandeegum yëf yi, reporté publication bi bala xew ca Fuuta leex ci boppi nit ñi. Khalifa Ababacar Sall bokk ci waa Yewwi Askan Wi di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne lu mu jar rekk dinañu ko jaral, waaye addu kalpe moom du am. Gars yi duñu toog di seetaan ñuy sàcc élection yi di nangu suñu victoire ci li ñu tegul fenn. Dañoo forot ca Fuuta bëgg a sàcc élection yi, waaye loolee du jàll. Ñu jàll ci Sud Quotidien, fekkaat fa coow la ba léegi. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne tey ji ci ngoon ci la ñuy séentu résultat provisoire yu élection député yi woon keroog dimanche. Waaye muy waa Yewwi Askan Wi di waa Benno Bokk Yaakaar ci ak fi doonte gu Rëy ci la ñu toll jamono ji. Ñaari coalition yi, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi daas fanaanal. Ousmane Sonko compagnie, yéenekaay bi nee nañu li ñu jàpp moo di élection yu jaarul ci yoon ci diwaanu Fouta. Bourrage des urnes dafa am. Abdoulaye Seydou Sow bu Benno Bokk Yaakaar di leen tontu ci xët mu njëkk Sud Quotidien, di leen wax ne fi ngeen ñuy fekk, lu ngeen bëgg rek danañ ci dem ak yéen. Yéenekaay beneen bu ñu gis ay kàddoom moom Abdoulaye Seydou Sow moo di ci L'Observateur, ma nga fay wax ne waa Yewwi ak waa Wallu nañu yem ci kudd ñu rof leen ci gayet. Du ci ay conférence de presse la ñuy amee majorité ci Assemblée nationale. Ci Le Quotidien mu tegal leen ci ne xuppaate beeg nappaate bi ñuy def dañuy sonal seen bopp rek, waaye du jàll tey, du jàll suba. Sow Seydou Abdoulaye tëj wax ji ci Vox Populi, nee na dëgg la, politique compétition la, xëccoo la, waaye dafa war a tege ci dëgg. Benno Bokk Yaakaar mooy majoritaire ci Assemblée nationale, te loole bu garab yi doon fàq suuf si jëlaa ñoo sax du dañ. Ba fan la àndub Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal mën a yegg? Mbir la mu journal L'Observateur xëy di lijjanti ba di ñu xamal ne intercoalition gi ak lëngalo gu ñu sosoon ngir wotee député yi, seenub ànd jur lu ci élection législative yi. Laaj bi di ndax seen ànd boobee dana mën a wéy ci Assemblée nationale. Ibou Sané di professeur ci wàllu sociologie ci université Gaston Berger bu Ndar mel ni ku ci tontu ci Walf Quotidien. Professeur Ibou Sané nee na bu ko njoxtam naxul, ànd Wallu ak Yewwi du yàgg, ne waa Parti démocratique Sénégal ci boppam ñooy rocceeku léegi dem fekki waa APR. Borom APR di Macky Sall, président de la République, le mandat nee nañu ci tànki tas gouvernement bi ca la nekk. Ne démb ca ndajem conseil des ministres, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam ne ñoom le mandat amee nañu ko, nee nañu annoncé nañu fa ab remaniement. Les Échos di ko dëggal, di ñuy wax ne moom président de la République di Macky Sall nee na ministre mi démb dossier yi nekk ci seeni loxo, taxaw leen ci lijjanti ko mu féete boor, te ngeen waajal dossier de passation yi, ñu xaarandi nag li war a tukkee ci résultat élection législative yi. Ndajem conseil des ministres bi woon démb, journal bi nee nañu conseil des ministres du ko gën a gàtt, ne bu matee une heure di benn waxtu ca la yam. Ñu yam ci xët mu njëkk Soleil national, gisaat fa yi nga xam ne président national sant na koy ministre am démb. Yéen kay bi di ñu leeralal ne directive yi mu nga jëmoon ci wàllu développement artisanal national. La Sénégal nañu santaane na it ngir ñu waajal installation bu Assemblée nationale bi war a ñëw. Assemblée nationale boobee war a ñëw, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne compte à rebours ba tàmbali na. Le Témoin moom xëy di lijjanti cohabitation gi ñuy ruumandaat ci Assemblée nationale ci diggante pouvoir bi opposition bi, bu ñu ca yeggee ana nu muy demee. Dem na ci it moom journal Témoin ba di ñu wax ne Assemblée nationale bii ñëw dana bari ay xar kanam yu yees ak ay député yu doy waar. Journal bi di ñu ci tuddal Guy Marius Sagna, Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara. Enquête dina kay nañu du ñooñooy rek, ne bu weesoo Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna, nañu ci dolli Birame Souleye Diop, dolli ci Rama Sissoko, dolli ci it Aba Mbaye. Waar wu rëy yu waa Benno Bokk Yaakaar bay ca Kaolack ci élection législative yi, ñi nga xam ne ñoo ko fa liggéey janoo nañu démb ak taskatu xibaar yi ca Kaolack ci njiital coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci dëkk ba di Mohamed Ndiaye Rahma. Fa la ñu sante militants yi, sant waa dëkk bi di Kaolack, delloo fa njukkalit président de la République Macky Sall. Surtout Baye Niass bii di Serigne Mountakha Abdoulaye Niass, moom ak ñi mu àndaloon ci xeex bi, leeral nañu ca conférence de presse ba fa ñu jaar ba am ndam. Journal Tribune moom xëy am lu mu seetlu ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall. Gis na ne la woon ci diggante Abdoulaye Wade ak waa CAP 21 moo dal kii di Macky Sall diggam ak Benno Bokk Yaakaar. Li yëf yi juraloon Abdoulaye Wade la juralaat Macky Sall. Ñu sànni suñuy bët ci L'Observateur, xooli enquête bu yéeme te doy waar bi nga xam ne def na ko jëme ko ci ñi mu tuddee les courtiers du sexe, di ay nit yu nekk ci réew mi. Seenub liggéey moo di di wutal borom daraja yi ci réew mi ay jigéen yu ñuy bëgg ak di leen xemmem. Ci ñooñee di liggéey loolee, am na ko ci xamal waa L'Observateur ne am na benn politicien bu nekk ci réew mi am xaalis lool, daf ma santoon ma lijjantil ko benn actrice bu siiw bu nekk ci réew mi. Mu ne ba ma ko ko lijjantilee ba teg ko ci loxoom, ab pàkk di terrain la yëkkati may ma.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm. Na am ab terrain amoo ko may ku lay wëral ak coro doy na waar, mbéti ko amuli mbokk. 8h29 sur la RFM. Commission nationale bi ñu dénk wàññi ak élection yi mu ngi ci liggéey bi. Tey ci ngoon bu 5 waxtu jotee nag la ñu am yaakaar mu siiwal résultat yu nëgëndiku yi ñeel élection dimanche ñu génn ci fal Assemblée nationale beneen. Waaye jamono yi moom ku ne ci lang yi ko séqoon, rawatina ñaari coalition yi rek ñoo lëmbee daanaka sax réew mi, muy Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ku ne naan maay ki daan. Mu ngoonee dina leer. Wàllu xibaar bokk na ci Bara Gaye, moom dafay dànkaafu seen député bees yi falu ci liste Wàllu ci wàllu ak wor ak yooyu, ndax ku ci tenté dem mu ne ci farek pouvoir bi dinañ ko jëflante ak yow, ndax askan wi ci boppam gisul ne am nañu sañ-sañu wor leen ginnaaw tànneef li. Leneen ci xibaar mooy agropole bu Mbuur, département ba bi ñuy dalloo tey jile ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllu industrie ak petite moyenne entreprise, Moustapha Diop. Projet bi am solo lool, 100 milliards dem ca 1160 ci hectares yoo xamante daan ci yëngu ci wàllum càmm waaye ci wàllum mbay. Lamine Sow moo nekkoon ci.